من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن.
أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. Fas yéene séq ak yéen waxtaanu soññee ak fàttalante, te ñu di ko def ci ndigalul borom barab bi di Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou Serigne Touba. Yàlla na suñu borom yàggal taxawaayam ci yoon wi ak ci lislaam bi. Moo sàkk woon itam nu jëme waxtaan wi fi jamono toll, mooy tolluwaayu jamono, ndax li arab yi di wax kun ibna waqtik, doona sa doomi jamono. Lu jëm ci xew-xew yi mujj a xew ci fan yii, te li ko sabab jur ko indi ko mooy li ma wax léegi, te mooy balaa bi suñu borom wàccee, ñu di ko tudde coronavirus wala Covid 19, te mu làmb adduna bépp. Daan wax ci xew-xew yooyu ndax waroon naa am, buy amee ndax fii mu amee fi la waroon a amee, ndax yàlla na jaadu na ñi ko amal amal ko. Waaye wax itam ci xarmay dëkk bi, ci xarmay dëkk bi ak ormay sëriñ bi ci boppam, ñi ñu war a jox sëriñ bi ci dëkk bi. Maqsadam nag ci sos gi, maanaam li mu jublu ci bi muy sos dëkk bi, ni mu ko waxee, te mooy jaamu yàlla ak taxawal diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, samp ko ci kaw suuf, ak màggal xormaam ak saar yi diine yëpp. Loolu moo tax mu sos ko. Moo tax mu fent taalif xasida Matlabul Fawzayni, goo xam ne damay faral di wax ne lépp lu sëñ bi bëgg dëkk bi mel na rek wax na ko ci biir dëkk, ci biir xasida googu. Da ngay dégg muy wax ne ndax ñaan na ci borom mu bëgg Tuuba doon dëkk, maanaam suuf su barkeel, ardan mubaarakan, suuf su barkeel. Te loolu yaakaar naa ñi ni ci dëkk bi ak ñi fi ñëw di wut si am ko xam nañ ne suuf si barkeel na. Ñaan na mu def muy daara tawxiid, kër wéetal yàlla, nga xam ne yàlla képp la ñuy jaamu, du jaamu kenn ku dul yàlla, dara it mënut a dox seen diggante ak jaamu yàlla. Te loolu yaakaar naa feeñ na ci jamono yii lii xew. Waaye ñaan na it nag yooyu yëpp bu balaa am nit ki day mucc ci lépp luy lore. Moo tax mu ñaan boromam musal dëkk bi ci lépp luy lore, lépp luy ak njabar, lépp luy ay caaxaan ak mbóorandu. Mooy li wax ca bay dee wa maskani al maskana mubaraka wa sayran ni salikan wa nasika ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara irtiqa wa jannatan li salikin muridi, waaye wa junnatan an haatikin maridi. Naa la ñaan nga def dëkk bi muy ajjanay képp kuy ab murit. Murit mooy ku namm yàlla, képp ku bëgg yàlla tey sóobu ci yoon yàlla, ne dëkk bi doon sa àjjana. Waaw, yaakaar naa ñu fi dund te jaar ci yoon woowu xam nañ ko. Moo tax yi nga xam ne moo xewoon bërki démb ci fan yi weesu, muy ay tazahuraat, muy ay manifestation yoo xam ne xew na te dëgg la tëmbalewul sax Tuubaa, ndax lu jiitu ay fan ci gannaaw déggoon nañ ko ci Koumpentoum, mu tàmbalee foofa ak yeneen dëkk, waaye mu ñëw Tuubaa. Loolu jàngat yi bari lañ ci mën a def ba tax sëñ bi wax ñaari yoon, wax ci waxtu woo xam ne nii yëllut ñi génnee di yëkkati sëñ bi ci waxtu woowu minuit 20, daanaka yaakaar naa ne ci la ñu bari jot message am boobu na jàllale. Te kenn ku ne xam ne ne kilifa gu toll noonu waree su ko mën a yëkkati ci waxtu wu toll noonu, waxtu ak si foofu yi ak nam waxee. Ñaareel ba it mooy ba mu xëyee ci àllarba yi discours bu nga xam ne nii kilifa gu toll fi mu toll ci ay at, yor responsabilité yi mu yor, te mu am ñu koy waxal, de wóowu leen ñi di ko wax lool, waaye mu waxal ci làmmiñu boppam wax joo xam ne Yaakaar naa bañ dalee dégg ay discours yi boppam yi mu waxal boppam, discours barki démb bi bu ñu guddee amul, jàpp naa ne ndax discours 45 minutes mu toog di ko wax ak ton bi mu ko waxee, ci xaal bi mu ko waxee, loolu kenn ku ne xam na ne liñ def ci dëkk bi day da nga cay jàngate ne kon daa jaaduwul, daa jaaduwul. Ndax wax na ci biir wax ja ne yaakaar naa ne musu fee am, te wax na dëgg, musu fee am lu mel noonu, lu mot a bàyyi xel.
الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب.
Ba saa bu mbir yëngoo mu dox ay jéego ngir delloosiwaat leen li war ci diggante askan wi ak sëriñ bi itam mu dox ko mat sëkk ak lu mën a xew. Di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha ak waa kër sëriñ Touba yëpp, njabootam gi yëpp, yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan te wéral leen. Di sant bu baax ci sëriñ bi ci yéene ji mu am ci ñun, di ñu boole ci liggéey bi, rawatina ci jàkka ju jumaa ju tedd ji, jumaa ji nga xam ne bi xew-xew jamono bi amee ak léegi ñu ngi ci continuer di fi jaamu yàlla nañ ko daan defee. Te kenn ku liggéey ci wàllu santé doo fi gis dara la loo xam ne mën nga ko wax, muy lu exemple boo xam ne nii wax dëgg yàlla ñëpp ko war a ndamoo, Sénégal yëpp. Bëggoon na man maa ngi tudd Ousmane Gueye, di médecin, di chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Xëy na liñ ma gën a xamee wàllu opéré jëm ci wàllu biir ak feebaru cancer la, waaye loolu day njàng moo xam ne dafa topp ci sama njàngum médecine ba noppi. Te wàllu xeex wàllante jàngoro itam yàlla dogaloon ñu def ci formation Espagne 2011 ba moo tax ñu di ci yëngu lu bari. Bëggoon tey indi waxtaan jëmale ko ci ndigal li ñu sant, waxtaan ci wàllu masque yi, ndax day loo xam ne nii xam nañ ne jombut ci jamono, ndax tàmmuñu ko. Ci loolu bëgg naa fàttali lan mooy masque, wax itam nuñ koy sole, wax itam njariñal masque. Suñu ko waxtu yu mayee danañ wax kon xeex bii nga xam ne moom lañu xeex jàngoro ji, fan lañ ci toll ci Sénégal fi mu toll nii, ak ban taxawaay lañ ci war a am, ak ñun ñi nga xam ne ñooy waa Touba ak lu aju ci Touba nan la ñu war a taxawee ci feebaru mbas mi, ci li nga xam ne moom laa ci am ci xalaat. Kon masque bu ñu koy jël mooy lépp loo xam ne nii mën naa muur sa bakkan ak sa gémmiñ, ba yow mi ko sol wala yow mi ko muuroo sooy wax wala nga tisooli wala nga sëqët, loolu ñuy wax réflexe nga xam ne yàlla moo ko def ci doomu aadama, mu li koy rëcc te du ko tey, muy sëqët di tisooli ak ngay wax lu mën a doon, la cay rëcc di ay toq-toq du mën a dem ba àgg ci sa morom. Kon su àggul ci sa morom, yow mucc nga ci tooñ sa morom. Kon bala nga am ci bénéfice bu mag, bala ngaa wax sa waxu aar sa bopp. Kon masque yi nga xam ne moom lañ gën a ràññetle, kon mi ngi tàmbalee ci mouchoir boo takk ci sa bakkan. Daal lañ ko gis saa bu ngelaw amee, ni ko yor mouchoir takk ko, lem ko, takk ko mu tiim bakkanam di lang. Boobu jàpp nañ ne lépp loo xam ne nii poussière la, wala ñi nga xam ne dañoo am allergie, maanaam dañoo xaw a seexlu ba mu ëpp, tóortóor yi jóge ci garab yi yooyu daan na leen ci aar. Moo tax ñi am asthme ñaare su baree ngelaw daan nañ ko faral di jëfandikoo. Boobu su jàllee mooy masque tissé yi nga xam ne ki ko defar da koo defar yéene, waaye xamuñu ndax la mu laaj ci ay normes, la mu laaj ci na mu war a mel, ndax xam na am na ko ci xam-xam ba dëggantaan mën ko caa des def. Loolu tam jumtukaay la. Boobu bu jàllee, bi ko ñetteel mooy bi ñuy wax masque chirurgical. Boobu mooy bii ma sol, nga xam ne dañ ko daan sol ba dara xewut, ñi opéré ñoo koy sol. Li tax ñi daan ko sol itam, dawuñu ko sol ngir aaru ci malade bi, waaye dañ ko daan sol ngir aar malade bi ci sunu jëmm yi bopp. Fexe ba ñun suñu ko tiimee di ko opéré, di wax wala ñu tisooli wala ñu sëqat, lii jóge ci ñun du laal malade bi. Ndax opération dafa xaw a siis, ab góom biir yaramu doomu aadama soo ko ubbee, lu jóge ci yow bu ca duggee rek mën naa indi dëtt wala mu indi yeneen jafe-jafe. Moo tax ñu daan ko sol, teg ci mbaxana, Ngir sunu poussière yi karaw ak sunuy toq-toq yi gémmiñ ak sunuy tisool ak yooyu du mën a wàll malade bi. Ba ñaare li ñuy wax infection nosocomiale, nit ñëw ci hôpital jëlee fa jàngoro, rawatina ku ñu opéré, suñ ko daan gis dañ daan def ay analyse sax ba sax analyser bakkanu docteur yi ak seeni gémmiñ pour xool ndax jàngoro ji ñu gis ci malade bi jógewul ci ki ko doon opéré wala ki ko doon pansement. Loolu danañ ko faral di def léeg-léeg. Ñetteel bu jàllee mooy bi ñuy wax masque de chantier, mooy masque yooyu nga xam ne day mel ne ab xuba, mën naa ko misaale noonu. Léeg-léeg nga gis ko sol nga xam ne day xaw a wow. Loolu ñaar ñiy liggéey ci chantier yi ñoo ko daan yor ngir yenn gaz yi nga xam ne ci am, yenn poussières yi ñu mën ci mucc. Bi ko juróomeel mooy bi ñuy wax masque FFP2, baatu anglais la boo xam ne dafay tekki masque boo xam ne ñu ko liggéey spécialement ngir mu mën a filtrer lépp loo xam ne dafa jóge ci biti jëm ci yow mi ko takk. Juróom yooyu ci gis nag, gëstu yi li ñu wane kon noonu ma ko toftalee noonu lañ gënantee. Kon bii ma sol am na ñaar yu ko gën. Bi ci mujj muy FFP2 mooy bi nga xam ne dafa mel ne gémmiñu kanaara. Boo ko dee xool day mel ne gémmiñu kanaara. Waajaloon naa ay masque sax, waaye ci yàkkamte bi may ñëw laa ko fàtte. Boobu dañ jàpp ne moo ci gën, waaye boobu gis nga ne daanaka ñu koy sol bëriwut, ndax bu jàppandi woon ku mel ne man sax dana ko sol. Waaye teewul dañ ne kon li ci am solo mooy na ku nekk sol masque ak bu mën a doon baax na, ndax soo ko solee même su fekkoon ne masque bi mënu laa aar 100% itam, yow mucc nga ci tooñ sa morom, dootoo wàll kenn dara, wala boog dana néew lool, wala da ngeen jege mu ëpp. Ñaar bi tam boo ko solee masque da nga mucc ci yeneen feebar yi nga xam ne dafay nekkoon démb tey doog a dikk. Feebar yi daan tax nit ñi di soj fu ñu toll, di dem hôpital di jëndi garab, yàlla mën na la ci musal. Te soj moom boo ci muccee mën ngaa mucc ci jàngoro ji, parce que jàngoro ji ki mu fekk mu am jafe-jafe noyyi ba noppi kooku la gën a yab. Ki nga xam ne dafa amoon asthme wala mu daan am ay allergie foofu mu toll di soj, kooku la gën a yab. Kon su fekkee sol nga masque ak bu mën a doon ci yii ma wax, kon yor sa kaala muuroo ko génnu ci bu mu ci mën a doon, kon bu la musalee ci feebar yooyu mën na jàpp ne kon musal na la ci tam ci jàngoro ji. Ci loolu nag ñu ne bu fekkee masque la boo xam ne dafa am ay corde yu ñu koy takkee comme bii ma sol, ñu ne am na nees ko war a solee. Li ci gën mooy bala nga koo sol nga raxas sa loxo bu baax a baax a baax ba mu set, ndox ak saabu, ba mu wóor na ne daanaka mun jàngoro nekku ci. Nga jàpp ci corde yi, xëcc laxas lonk sa kaw nopp fi tolloog sa bakkan. Boo ko ajee ba noppi nga jubbante ko ba nga xam ne dana fixé wu ba dutu wàcc lu bari. Nga jéem sa kemtalaay kattan ba bañ ko di dindi, ndax am na ñoo xam te dañuy sol masque mais saa bu ñu waree wax summi ko. Loolu dañ koy gis sax ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu santé, te loolu njuumte la. Saa bu ñu waree wax sax dañ koy dindi. Kon bu boobaa njariñam bëreetut, ndax waxtu yu ngay wax lañ ko gën a soxla. Ñi ne la itam kon da ngay moytandiku itam foo toll rek tàmm ko di laal sa loxo ci biti, ndax loolu soo ko yàgg a def itam bu fekkee ni dafa sànni woon jàngoro mu laal mu tag ci kaw masque bi, sa loxo jël ko, kon wàll nga sa loxo jàngoro. Masque yooyu itam ñu ne may su ko fóot, bu fekkee masque tissu la bu mu ci mën a doon may su ko fóot. Fóot bi li mu laaj ndox saabu, fóot ba mu set. Yàlla jox nañu jumtukaay boo xam ne benn jàngoro tëwu ko, mooy ceeneeri jant. Amul benn jàngoro bu su moroom bind ci kaw suuf boo xam ne mën naa ceeneeri jant bi tënu ko, ndax du rek tàngooru kese, mais dafa am yeneen yu ci nekk, ay ultraviolet, façon rayon boo xalaat, ceeneer bu ñu xalaat rek am na ci. Kon soo ko weeree foo xam ne nii xëy na du poussière lu bari, su matee ay 2 waxtu 3 waxtu rek mën nga jàpp ne amatul benn jàngoro. Bu loolu jàppandiwul itam, buñ ko fóotee, buñ ko dugaloon ci ndox muy bax, tiimale ko ci cóola ji di ci dem, bu matee ba àggee température 60 degré, jàpp nañ ne lépp jàngoro bu ci nekk rey na ko. Te 60 degré xam nga taxul ndox bax, ndax ndox mu bax dañuy jàpp ne ci 100 degré la ndox di baxee. Kon su tàngee ba bax rek mën nga rafet njortu ne cóola joojee di ci jóge di ñëw ci masque bi, kon rey na jàngoro ji ba mu jeex. Ci loolu kon am na ay tegtal yu joxe ñu ne nit ki su fekkee ne nekk na diggante nit ak moroomam, bu ki nga xam ne dara dalu ko, bu solee masque ak bu mën a doon, bu fekkoon ne am na risque ñu wàll ko 100 yoon, risque bi lu wàññi na ko ba 70 yoon ak masque bu mën a doon, bu dee tissu laak Kaala laag lu maa doon, wàññi na ko ba 70 yoon, wàññi na risque bu doon 100. Bu fekkee ki nga xam ne dafa sol, ñaar ñëpp dañoo sol masque, dañuy jàpp ne ñoom moom wàññi risque ba 90%, maanaam bu doon 100, 90 risque tegg nañ ko seen bopp ci loolu distance bu 1 mètre. Kon nag su fekkee ne distance bi ëpp na mètre, day daal di gën a yokk. Soo ci yokkee nag di gën a raxas say loxo, boobaa itam day daal di gën a yokk. Kon risque bi pour nga jël jàngoro ji day gën a néew. Loolu bu dee masque yi nga xam ne moom la ñuy wax FFP2, mooy masque yooyu nga xam ne day mel ne gémmiñu kanaara yooyu boobu may wax noonu. Boobu ki ko sol moom, bu dee malade bi, bu doon dafa feebar moom ci boppam di sëqët, musal na nit ñi ci 95% risque mu wàll leen jàngoro ji. Donc daanaka risque bi ci am pour mu wàll leen ko lu néew a néew a néew la. Kon boo wax ne kon masque bu mu ci mën a doon rek baax na, parce que jamono ko laaj, poche yi tolloowuñu, defar gi sax na mu waree ba waa mën a waaxu jënd sax léeg-léeg jàppandiwul noonu, ndax bu jàppandi woon ñun ñuy fajkat yi sax liñ soxla ci masque lañ koy am te amee wuñ ko noonu. Kon pour bañ a guddal, xam naa ci foofu laa bëggoon a yem ci wàllu gàttal ci wàllu lu jëm ci masque yi. Bëggoon andi nag tuuti wax kon jàngoro ji moom ba mu commencé ak léegi liñ ci wax lépp bari na, waaye léegi fan la ñu toll ci xeex bi? Xam nga jàngoro ji dafa mel ne ñu ne la am na jaani ñàngoor juy ñëw, am na jaan juy ñëw, jaan juy ñëw. Bu ñu la waxee am na jaan juy ñëw, mën ngaa séntu mu nekk lu ne, mën ngaa séntu mu nekk co, mën ngaa séntu mu nekk jaanu ñàngoor. Mais damay fàttaliku man bi ma nekkee ci daara, mas nañ toog di añ ak sunu sëriñ ci Taïf, jekk-jekk jaan romb ñun ñëpp ñu tëb. Sëriñ bi xool ko ne ah, jaan ñu def kenn daal di jaani xulool la, su ma jumul def naa xulool la, xulool daal ne suul leen ko rek, bu ñu ko suulee mu dem. Kon jàngoro ji mën nañ ko misaal ci loolu. Man dañ koo dégg fu sori muy faagaagal di ñëw, ñu di ko dégg di ko dégg ba dégg ne dugg na suñu réew, mu laal ñoo xam ne ci wàllu man-manu àdduna yàlla may na leen ay moyens, ndax ki mu njëkk a rey Sénégal di ab sénégalais bu am nationalité française, kooku amoon na njëgu avion te préparé nañ avion sax pour yóbbu ko moom benn jëmmu képp France mu nelaw. Kon nag kooku jar na ku nekk tiit, waaye su fekkee dañ ko tiit, ñu waaj ko waajtaay wu tara tara tar, tëj ay frontière, baare yoon yi, dégg nga couvre-feu, loolu ñu def ko ndax xam nañ ne amuñu doole. Bu ñu demee ba yàlla dimbali ñu, parce que foofu la ñu war a jàppe ne fa la mbir ma nekk, mooy ndimbal suñu borom lañ war a jàpp ne moo ci feeñ, waaye du jaagi ne lañ waxoon daa amut wala jàngoro ji dafa néew doole, déedéet. Nañ jàpp ne ñaan yi ñaan ci dëkk bi Sénégal gii, suñ kilifa yu tedd yi nga xam ne nelawatuñ bu dégg bëccëg, fu ñu toll ñu ngi dellu suñu borom di ko ñaan di ko tinu, nañ jàpp ne loolu moo ñu dimbali ba jàngoro ji woyof, waaye du njàmbaar teg docteur yi kese.
Bil jawaarix fa in xalaa fi ba'di al axwaali min xataaya al jawaarix falaa yaxlu an il hammi bi dunubi bil qalb, fa in xalaa fi ba'di al axwaali an il hamm bi dunubin falaa yaxlu an wasaawisi sheytaani bi iraadi al xawaatir al mudhila an dikrillah, fa in xalaa anhu falaa yaxlu an gaflatin wa xusuurin fi l ilmi billahi wa sifaatihi wa afcaalihi. Wa kaana hunaaka shaxsaani min ahli riyaasati wal ilmi fi Njàmbur qatalahuma amirun li amrin nafsaani. Qaala Cheikhul Xadiim radiyallahu anhu lamma waqaftu alayhima malqiyayni bi juthatihima taxta shajara alxaytu ma baqiya indi min addunya. Wa allaqa Cheikh Mouhamadul Bachir ala hadihi alqissa fi minan albaaqi alqadiimi qaa'ilan thumma wa hal kaanat fi qalbihi dunyan ma alimna wa ma balagna, walakin attawbata waajibatun ala kulli insaanin ala dawaam wa fi kulli xaal. Wa hada yufassiru qawla alghazali ala hada alkalaam. Jacalana allahu min alladina yastamicuuna alqawl. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina azaaba annaar. Rabbana amanna faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abraar. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Yaa barru, yaa latiifu, yaa muaafi, yaa man lahu amrul waraa, yaa shaafi, anzil shifaaka makaana daa'i wala tucaamilna bilibtilaa'i wa aslixan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamiican yaa Ali warxam wa baarik summa aafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum. Barke Seexul Xadiim.